Yokkute dundun gi dafa mel ni bàyyiwul sax ñay jaay ak a yar xar, ba tax na ñoo ngi koy yëg bu baax, ba suñ moyul dana feeñ ci njëgu xar yi ren jile.
Bien sûr, daa am impact bu baax sax si xar yi, ndax léegi aliment bi dafa yokk à 100 %, ndax saak bu doon jëndee 7000 francs, yaa ngi koy jëndee tey 13 000. Kon ça coûte trop cher, day joué tam si xar yi, ndax mënoo di xar yi nga xam ne boo amee exemple 25 xar, chaque jour war nañ lekk ñetti saaku repas. Saaku repas ba nga ko doon jëndee 7000 à 8000, koy jëndee 13 500, foog mu am impact si xar yi. Loolu moom c'est très normal.
Waaw, aliment bi yokk na moom, cher na trop, mais dina def impact ci aliment xar yi, ci alimentation xar yi.
Bu weesoo dundu gétt gi, lii di nawet gi doon lu metti ci ñoom.
Waaw, loolu moom daf ñuy sonal at mu ne, ndax Yàlla bi moom daanaka moom tabaski moom day tombé chaque jour hivernal. Taw bi daf ñuy sonal, ngelaw bi daf ñuy sonal, mais kon on a l'habitude rek, du lu yàgg daal. Man daanaka nous on a l'habitude. Wax dëgg Yàlla, ndox bi day sonal xar yi, sonal ñu, sonal suñu lekku xar yi, sonal ñu lépp.
Taw bi waa des fois bu bâche yi baaxul mu sonal la.
Gannaaw frontière ya ñu tëj diggante Sénégal ak Mali, ñu bëri xaw a tiit ci tabaski ren jile. Jaaykat yi nag ñoo ngi dalal seen xel.
Ndax Mali moom lu ñu fi si xar dafa doon permettre sax ñun suñu jaay day yomb. Si ñëppay tabaski incha Allah bu soobee Yàlla. Mais nag leen rek moo si cat bi mooy xar yi dañuy cher, mais ñëpp nañ tabaski incha Allah, te ñaan naa ñëpp am xar tabaski.
Askan wi nag ñoo ngi ñaan fi ak Aïd el Kabir gi, maanaam tabaski, lépp mën a yomb.